Sénégal, mbokki internet bi, yéen ñi nga xam ni yéen a safoo di seetaan Waalo Waalo TV ak Kër Ndaanaan TV ak KS TV, chaîne yëpp ma yenu ko di daw ak moom. Yàlla na jàmm yàgg. Tey nag ma nekk ak un grand champion koo xam ni li ma naan góorgóorlu na ba dégg daal yi, muy kan? Balla Gaye 2, Omar Sakho. Yàlla na Yàlla dolli sutura. Seydina Omar, tey nag ñu ñëw fekk la ci sa ngénte frère Lirou Diane. Non seulement bi ngay ñëw, xam naa ne da nga ñëwoon en tant que relation bi ngeen am, nga ñëw mu tuddee la doom ji. Ban yëg-yëg nga njëkk a am ci loolu?
Toogal bi image bi, toogal ba ma pare.
Ndeysaan Balla, bi nga ñëwee, ban yëg nga njëkk a am bi nga yegsee ñu ne tëf, ñu ne tuddee nañ ko Omar Sakho Balla Gaye 2?
Waaw, ba ma sant Yàlla ak julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, même fierté bu baax, am mbégte suñu mag Géejawaay muy Lirou Diane, vraiment nekk nit ku baax, nekk aussi tamit li ko gars yi di waxee monument Géejawaay, rawatina nag mu am tuuti tànk. Yàlla dogal na ko dëgg Yàlla ñëpp ñu teewoon ci mu tuddee ma ko, ma ciy sant Yàlla bu baax tamit, julli sant bi, di sant aussi tamit moom mi ko def, ndax def na lu rafet lu ma foogul woon def na ko, lu ma xalaatul woon defal na ma ko. Bëggam rek ci Balla Gaye 2 rek dafa nekkoon lu rëy, nekkoon cofeel ba àdduna yëpp xam ko. Donc bu retourné jël doom tuddee ma ko, bis bu rëy boo xamante ne bis bu ma dul fàtte la ci àdduna.
Soo daan gis mu daan la xeexal fu mu toll, ngay jékki-jékki rek di gis ci internet bi ñu naan Lirou jàppal li te bëggul kenn ku la laal. Loolu kañ la? Loolu kañ la sa diggante ak moom?
Mais yow xam nga ne loolu yàgg na. Loolu ma nekk tuuti tànk la ko commencé ba ni ma nekk mag. Moom comme Yàlla suñu borom xëy na peut-être mën naa ne sax man Lirou parce que nekkul amul gis-gis, am vision bu sori, ndax koo xam ne da nga ko doon jàppale ba mu nekkee xale ba ni mu nekkee mag, loolu lu garaaw la. Yàlla dogal tey nga am cofeel ci moom ba àdduna ñëpp xam ko. Yàlla suñu borom di dogal tey nga am sa doom tuddee ma ko. Loolu nag wax dëgg Yàlla gis-gis boobu Lirou am na ko, te loolu nag si tamit ah vraiment àdduna kontaan nañ ci nag. Képp kuy soppe Balla Gaye numéro 2 kontaan nañ ci.
Suñ ne Balla Gaye am na combat ba keroog Balla Gaye di bëree, Lirou coono yi muy daj, loolu lan lay def ci yow?
Waaw, du noppi, da nga koy yërëm sax. Bu ñu nee Balla Gaye am na combat, bis bi waaj bi day dëkk ak di wax di défendre mbërëm ak jàpp bëgg mbërëm daan, xool képp ku mun ñaan mu dem ci yow, ñaanal ma sama mbër mu daan. Loolu dafa jafe donc dëgg Yàlla nag aussi jafe na. Comme bu Yàlla dogalee aussi tamit mu koy def, di ko jëfe, di ko waxee, lii dafay wan ne nag li moom li mu nekkoon tey la ci gën a sax, tey la ci gën a dëgër walla.
Balla Gaye, ndax sa combat bi am na date wala amagul date wala pareegu leen?
Incha Allah xam naa dina am date bientôt lu yàgg bu soobee Yàlla.
Ndax da ngay dem entraîner ji wala fii ngay continuer entraînement yi wala xamagoo si dara?
Waa actuellement bon, comme ñun aussi tamit ñu ngi ci liggéey fii ci Dakar, xëy na bu combat bi gën a jege wala ñu jàpp date, incha Allah mën nañ tukki dem liggéey ñëwaat.
Instant bi ñu toll nii, est-ce que Balla Gaye commencé na cokki cokki wala yaa ngi toog rek jàpp sa ñàmbur?
Non, mënuma toog di cokki cokki comme na nga yoree sa bureau xëy di liggéey. Man noonu lay xëy di dem entraînement, nekk ci suma liggéey, gérer ko. Donc maa ngi suma entraînement fii daal.
Moment bi école de lutte Balla Gaye, nan nga ko bëgg a téyee moment bi ñu toll nii?
Waaw, ànd seeg ay ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñi fa nekk rek, ànd ak ñoom liggéey ci respect ak ci fulla ak ci fayda ak ci dal. Donc ñun Géejawaay lañ am, mënuñu am lu gën a màgg Géejawaay, mënuñu am lu gën a rëy Géejawaay. Ba tax na daal ñun suñu lépp Géejawaay la. Na xale yi delloo seen xel rek, am respect ci doomu aadama yi, fonk doomu aadama yi, xam la ñuy wax ak lañ dul wax, xam fu ñuy waxee aussi tamit, ndax mënoo nekk ak sa mag aussi tamit Yàlla def ko champion, mosoo ko dégg moom ci carrière am muy wax nit lu bon, wala muy wax nit lu ñaaw, wala muy xas mbër, wala muy yàq mbër loo xam ne war ko yàq. Donc nit loolu rek ñoom tey Yàlla daf leen defal lépp. Tax Yàlla defal leen lépp, man exemple laa ci ñoom ci lépp lu mu munti doon. Bu fekkee lu baax la, mën nañu roy ci man. Bu dee aussi tamit ci dimbali doomu aadama, mën nañu roy ci man. Bu dee après làmb tamit aussi mën nañu roy ci man. Bu dee ci làmb la, mën nañu roy ci man. Parce que man aussi tamit moom kilifa. Chaque jour damay dëkk di leen wax ne leen làmb dafa am après làmb am. Te après làmb moo gën a metti yii ñuy wax nii. Après làmb li nga daan téye doo ko téye. Après làmb la nga daan am doo ko am. La nga daan am ci liquide doo ko am. Léegi nag bu la Yàlla dimbaliwul, amoo kilifa, Xamoo loo war a def, xamoo ku la war a couvrir, xamoo fi nga war a teg sa tànk. Boobaa da ngay bëre ba pare sonn. Te loolu jar a sóoraale.
Léegi boo jékki-jékki rek gis say rakk ci biir école de lutte bi, jékki-jékki rek génn def benn sortie, est-ce que doo tiit benn instant?
Non.
Parce que yow loolu daawoo ko def, parce que man am na ci lu bari fii la ma fekk.
Waaw, xam nga yow daanaka yëpp fekk nañ, ànd nañ fa ne maa yow. Ànd nañ ba ci président de la république Abdoulaye Wade. Ndeysaan, xam nga àdduna dañuy gis nit sol yére bu oyof sax ñu xeeb ko naan est-ce que li muy wax sax ay dóor la. Te li muy wax du ay dóor, yoo xam nga jara sama diggante ak Yàlla yaa. Mais loolu lu bu ma gis nit du ko def daf may jaaxal. Daf may jaaxal, ma yaakaar ne mais kii lan mooy problème am. Koo xam moom ba muy nekk ci làmb, nekk ci nekk ci di ci nekk di ci nekk, amuloon temps wax, temps entraînement rek la am. Mu gisee nag xale yi di ko def, xëy na peut-être seen xel moo leen dimbaliwul. Wala amuñu ñu leen encadré ba du ñu mën a def yenn yi wala di xalaatee yenn yi.
Mais yow lan mooy sa warugar ci loolu moment bii ñu toll nii? Balla en tant qu'un grand champion. Ba pare nekk seen kilifa aussi.
Li ma war mooy que nekk ci école bi rek, xool ñi bëgg ma ànd ak ñoom. Xool ñi nga xamante ne ay saboté lañ, ñu jël leen teg leen fële. Parce que école moom wala moo xam lu mun doon liggéey moom, ñi ko bëgg rek ñoo koy mën a ànd ak yow, mais ñi ko bëggul mënuñu ànd ak yow. Ñu bëgg ñu ànd ak ñoom, folklore yi aussi tamit ñu teg leen fële.
Moment bi xale yi am làmb, ndax jege si nañ la wala yow lan nga leen di conseiller fi ñu toll nii ci biir écurie bi?
Non, ankay, parce que man ci biir école bi, xam nga bu ñu fàtte ne école de lutte Balla Gaye moo nekk première école de lutte Sénégal, premier roi des arènes ci école de lutte.
École bi.
Ñun ay exemple lañ, moo tax tey ñëpp ubbi école. Su ñun lañ ko jëlee, école boo fa dégg rek ci école de lutte Balla Gaye ko dégg.
Dëgg la.
Te loolu na xale yi xoolaat bu baax àdduna, nañ xale yi gëstu diw, maam nañ gëstu mbër ci ginnaawam, li mu jaar, fu mu jaar, lu mu méttee, lu mu daj. Bu ñu xool tey rek Yàlla suturaal na ko, mu ngi am lépp, mu ngi dawal lépp la ñu non dafa yomb, fekk liggéey na àdduna bu yàgg. Donc na xale yi xool gëstuwaat, parce que man li may wax daal mooy xale yi am nañu combat te dañ ci taxaw jàppale leen. Youssou am na combat le 27, di suma doom, di suma xarit.
Sama Youssou Ndour.
Waaw, suñu Youssou Ndour. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam.
Sa doom. Mais dégg naa monsieur ñëw na sa copain.
Moussa sa gayan.
Non, sama doom ndey tuddee naa ko doom. Non, moom monsieur koy daaneel.
Waaw, moom yéen ñaar seen diggante moom
1000 ak 5000 la.
sot sek def si la.
Xam nga yow fi ñu toll boo bëggee ma kontaan sax da nga naan ma ana monsieur yegg si na. Mais lu tax nga may laaj loolu?
Sa xarit.
Non, da nga bëgg monsieur rek.
Waaw, monsieur moom, monsieur sa waay la.
Xam naa ne émission bi dina yàqu. Père Balla nee na su la gënee soxla sa jabar may ko ko. Xam Père Balla dafa neex. Yéen ñaar seen ënd bi bu dee moo la gën a soxla sa jabar may ko ko.
Ndeysaan, waaw, moom xam nga suma turandoo, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan. Yal na ko Yàlla yokk leeram. Amin.
Maanaam boo amoon stress sax wala njàqare, Yàlla xam ne boo demoon ci moom sa léppay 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 lépp maam da ngay kontaan quoi.
Non, beneen affaire la. Yaa ngi imaginer loo xam ne mënoo ko nettali.
Billaay wallaay, moom léeg-léeg sax may bëgg a toog ci moom gratuite ndax ndeysaan dafa neex quoi.
Non baay wala Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Après am xalaat, am xel, am vision bu sori.
Parce que nee na 100 mbër yu ne kenn la ñu gunge wala ñaar.
Wallaay wallaay, yàgg na ko wax, du tey non.
Moom moo ko wax de. Mu ni bàyyi leen di xuloo de, bu ñett ñëwee sax xam ne yéenay mbër yi.
Billaay wallaay, musul bëgg mbooloo ñi nga xamante ne dañuy nekk ci école bi continuer fa di sonal nit ñi.
Moo ko daan wax de.
Moom daanaka boo amee cinq personnes moo ko gënal. Cinq personnes yu bëgg moo ko gënal 10, 15 personnes wala 20 personnes yoo xam ne mënuñ ko benn njëriñ.
Dëgg la.
Te ñun yooyu ñun ko ñu xam-xam ne ñun ci jàmbaar lañ nekk. Waaye ñun suñu life dañ koo jël ñafe ko, xam nga da cay coono ba toll fii ñu toll nag, Yàlla moo ko def si ñun. Donc loolu nañ ko nit ñi xam, ñu topp suñu ginnaaw, ñu jéem a daj ay coono mu ëllëg bu ñu nekkee champion xam. Maanaam ñoom li ñuy wax nii, tant que ñoom nekk ñu ko, maa ngi leen koy ñaanal ñu nekk ko, du ñu xam dayoo làmb.
Est-ce que Balla Gaye 2 am na lu muy prouvé ci làmb? Ah, si jamono bii nii est-ce que amati na loo xam ne dañ naan lii moo ko teree nelaw ci làmb?
Ah, ñu sant Yàlla rek. Mooy ñu sant Yàlla, mooy loolu yëpp nag boo ko dee wax sax dangay xam ne sama turandoo kon daf na ma mbër, daf na ma champion, daf na ma roi des champions.
Pourtant bi mu lay gis rek, bi mu lay gis rek la ne kii champion la.
Dama gis rek ma téen, mu ne ma ah kii li muy xool ñëwagul de, champion baa ngi nii.
Mbër maa ngi nii. Ndeysaan.
Yow rek laa ko mosal parce que xam naa ne mooy loolu.
Ndeysaan.
Daf ma seen rek mu ne ma yow looy téen? Ma ne ko nii laa mel. Mu ne ma kon li ngay seen ñëwagul, ñëwal.
Mais wala savant la.
Waaw, kooku dafay xool lu ñëwagul, c'est un visionnaire.
Mas na ma wax ne ma di nga bari xaalis.
Waaw, c'est un visionnaire, Yàlla xam na loolu.
Billaahi.
Li muy wax ñëwagul.
Ndeysaan.
Te yow xam nga ci dara, man xam naa ci dara.
Dëgg la.
Nit ñi nag dañ ko doon jàppee naan non, Baye Balla moom dafa neex ak yooyu. Jàppee lu àdduna muy dara. Mun na xuloog yow tey nga ñëw ne ko Baye Balla baal ma àq fari karab waxtaan, yëkkati ginaar jox wala yëkkati yàpp jox ak bëggoon yàpp, mu kontaan na, ah waa demal yow champion nga.
Mais Balla, keroog ma gis la gars yi nga defati geste bu rafet, dégol jógee Màkka nga dem seeti ko rek, boo yi commencé ku nekk di wax, man leen mais ñii, mais lii nu mu demee noonu?
Mais tellement que mooy loolu. Non, non, xam nga àdduna mooy li ma lay wax rek. Xam nga ñu nga bëri nit mu dal na, lan moo gën a métti loolu?
Dara.
Non, am na lu ko gën a métti pourtant.
Lan la, lan la?
Bëri na.
Dëgg la.
Li gën a métti loolu bëri na. Bëre bëre la, ndam la. Benn ndam la Yàlla koy joxe. Mais ku daanu rus. Mais rus continué wul, gàcce continué wul.
Dëgg la.
Mais bu ñu bëree ba pare ñu sekk jàmm. Tyson bëri na ak moom, ñëw na sama tudd. Du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon.
Balla Beye 2.
Xaaral rek. Gris Bordeaux bëri nañ ba pare, ñëw na sama tudd, du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon. Eumeu Sène bëri nañ ba pare, ñëw na tey yi nga xam ne am naa ci naqar yi am ci bànneex. Baboy mii c'est la même chose. Ousmane Diop noonu. Lamb du guerre, c'est pas fin du monde.
Dëgg la.
Man nga daan ma, mais ñu ngi ci làmb jeexagul. Maanaam ñun fu ñu judd dafa baax, mais duñ ko manifester wala di ko wanew.
Dëgg la.
Pourtant saaxo boo gis benn saaxo la, ñëpp benn maam la ñu am. Kon lu baax dafa am solo. Ci moom laay dox. Ñi ma encadré ci lu baax la ñuy dox, ci lu rafet la ñuy dox. Man doxuma leen lu làmb bu ma paree ci lu baax laay dox, lu rafet laay dox, luy maye jàmm ak luy def jàmm ak nit ñi ci liñ lay nawee ci lu baax ak lu ñu lay respecté ci lu baax, ci loolu laay dox, doxuma ci leneen.
Balla, du xam nga ne amaat nga combat bu rëy rëy moment bi, yaa ngi koy waaj bu baax.
Waaw, loolu la Yàlla dogal, incha allah.
Léegi lan ngay wax sa, lan ngay tàggoo ak xale yi mbër yi nga xam ñoo ciy doog a dugg ak waa Guédiawaye pour ñun booloo nekk benn, nga xam ne yow ambassadeur nga bëgg ñi nga xam ne nekkuñu benn, ñëpp daal fexe nekk benn, donte yombul.
Non, li ma leen yedde, li may wax daal, ñoom nañu xool ñun dañ ñoo fekk ñu nekkoon ci tool bu yaatu, di ko bay, di ko bay, di ko bay ba ñëpp ràññee Géejawaay. Géejawaay kenn nawloowu leen. Doo gis sax mbër bu géew fii dem Géejawaay ñoom fu mu dëkk, doo laaj sax fu mu dëkk. Bu njëkk Pikine ngay dégg, Fass, écurie séeréer.
Wallaay dëgg.
Ñun ñu ñëw ñafe suñu live, ñu ne ñun Géejawaay pourquoi pas duñ leen tudd. Yàlla dogal di dogal di dogal di dogal ba ñuy tudd Géejawaay ba roi des arènes. Yow kooku amoo lenn loo koy wax, du ko wax loo xamante ne gëmoo ko, te xam nga ne li yow du dëgg. Nga war koo ñaanal mu gudd fan, yow mi nga xamante ne danga koo bëgg ba ñëw dugg ci li nga xamante ne moom lay def, am ci teraanga bu nekk. Kon ngala ñoom nañu respecté seeni mag yi te fonk seen mag yi. Kaf am na, mais dafa am fu mu yem. Man kilifa laa, dama am njaboot. Samay njaboot xam nañ ne man seen baay doxul ci dara ñàkk fayda wala lu bon. Même bu dul dara sax, un peu de respect. Respect c'est réciproque aussi. Loolu mooy àdduna, dañu respecté doomu aadama yi. Ñun ñu ñuy topp ñi wala ñuy ànd ak ñun, ñun dañoo respecté suñu bopp, respecté suñuy mag, respecté suñuy kilifa.
Boo jékkee-jékki dégg yenn message yi, ma dégg la nga ni tekk lu yàgg, xam naa tey bu la gaa yi ko juloon fi sax doo wax.
Non, non, du ma wax, du ma wax dara.
Lu waral loolu?
Lan laay waxati ci lu baax? Mën nga maa wax tey lu baax ne damaa baax, suba nga ne nag maa bon.
Dina jafe de.
Yow xoolaatal sa bopp, yow dèjà yow mi ko wax ba pare. Ah donc moo tax du ma ci wax. Mais Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, seen xel yi ñëwaat, ñu mën a nekk nit, respecté doomu aadama yi, xam papa, xam yaay, xam mag, xam valeur am. Nit li ngay liggéey da nga koy jox valeur am. Doomu aadama day tarbi. Man dama tarbi suma turandoo, tarbi suma papa ba lii may am maam ko.
Dégg naa document école bi yëpp mi ngi sa loxo léegi.
Te Yàlla ba mu ko dogalee ma am ko. Sama baay ci la ma gën a yeddee, ci laa ko gën a respecté, ci laa ko gën a naw, ci laa gën a fonkaat sama papa.
Dëgg la.
Kon nag nañu xale yi delloo seen xel rek.
Dégg naa document wu école bi yëpp sa loxo la nekk, te noonu bi loolu moom yàgg na sax. Ba bala père Balla ne damaa bëgg nga téye école bi yàgg na.
Non, loolu parce que xam na ma loolu yombul.
Te ni mu ni boo ko téyee dara du yëngu, léppay jaar yoon.
Waaw, parce que sama tax moom na li nekk ci man moo ko def ci man. Baye Balla lu nekk ci man moo ko def ci man. Kon xam na ne kim ko jox mën na njiit. Waaye nag xam nga léeg-léeg Sa maanu ak sa noppi moo tax sax xale yi di doxalee nii, waaye da nga leen di yërëm te xam ne ay xale lañu. Àdduna mu ngi suñu kanam, àdduna jeexagul.
Dëgg la.
Ku amagul dara da ngay xam ne amagoo dara, bàyyi ma liggéey ba am dara.
Ndeysaan.
Maa ngi lay ñaanal, yow suma mag nga, suma xarit nga. Làmb boolewuñu, géejawaay moo ñu boole. Kii toog nii xam nga ko, Alioune Seck.
Depuis 20 ans.
Waaw, xam nga loolu làmb du làmb moo ñu boole. Kii tey bu ma ànd ak moom kenn du laajte yow kañ nga xam kii, parce que marché Sam lañ nekkoon.
Ñu yàgg ngeen de.
Suma papa doon jaay marché Sam, astafurlah, sama yaay doon jaay marché Sam. Moo tax xale yii seen mbër dina du dama leen ni maanaam seen mbër bu ñu gisul seen yaay di yor saaku wala yor ay mbuus di dem ci marché bi muy metti, du ñu xam valeur bi.
Muy metti daal. Duñu xam.
Moo tax xamuñu valeur bi.
Yow nag da nga daj ay coono de.
Wallaay nit ñaan, wallaay nit ñaan diw boo xamul luñ ko bootewul maanu ci moom.
Balla Gaye ngeen nga ci école bi sax dem làmb ja. Ndeysaan.
Xëy na dañoo xamul rek, mais après lañuy comprendre.
Benn waaye dafa ma dëkk micro ne damaa bëgg nga wax ci Balla Gaye 2. Ma ne ko góorgóorlu na ba nekk champion. Góorgóorlu na ba géej waay yëpp di ko dégg te sunu sag la, sunu rakk la. Fu ñu ko gis dañ koy tiitaroo.
Dëgg la,
Man yaa njëkk a yëkkati million may ma barki Mouhamad te ci télé laay waxee.
dëgg la, dëgg la, loolu dëgg la.
Du dëgg. Man ak yow dugg nañ sa oto bu weex bi ci Shell bi nga compter million jox ma.
Dugg nañ fu ne, dugg nañ fu ne, dugg nañ fu ne, ànd nañ fu ne, ànd nañ ba ci président,
Am nañ fu ne de. Xam naa tey nag gars yi dinañu million fan la ko waaj jaarale.
ànd nañ ba ci président.
Yàlla jàmm yàgg. Loo wax ci KSTV nag?
Merci, kontaan naa. Waaw, mais maa ngi leen di bëggee KFC TV. Bon, yow nit ku baax nga, maa lay ñaan sa télé bi yow yàlla na yàlla defal la jàmm.
Non, da nga baax.
Kon ni ko ñëpp amee ba mu law, yàlla na suñu borom taxaw jàppale la.
Amiin.
Ndax ku la seen sa bëñ lay njëkk a gis, di nga kaf, di nga reetaan, di nga bëggee gars yi mbalak leen dem seen yoon.
Doomu day muse.
Waaw, doomu ndey Moussa ak doomu ndey Ibrahima Ndione, Ahmed Aïdara.
Ahmed, le maire de la ville de Guédiawaye, sa xarit, loo wax ci moom? Xam nga da nga ko bëgg.
Li ma wax ci moom, li ma wax ci moom,
Ahmed Aïdara, le premier magistrat de la ville de Guédiawaye.
loolu la yàlla dogal.
Waaw.
Nee naa ko Ahmed, yàlla na yàlla defal jàmm. Waaye daal Ahmed daal Ahmed la.
Da nga ko bëgg. Xam nga, mais xam nga moom sa làmb nag lu ne la ciy daj.
Ah non, tu es mon ami.
Non, dafa la bëgg. Nee na Balla Gaye de buy bëree du ma am jàmm.
Xam nga Ahmed, bul fàtte ne nag Ahmed mooy li ma la wax, ño sàmm ñi fa nekk dara ñëpp.
Nee na ma lu mën a xew bis buy bëree du ma am jàmm, xanaa mu daan.
Moo la tey sàmm ñi fa nekk dara ñi fa nekk dara yëpp, seen ndey liggéey na seen kër baay.
Ak Père Diaw. Dëgg la.
Marché Sam, xoolal marché Sam nu mu yaatoo.
Dëgg la.
Ahmed duma, je me rappelle ba muy naan ba muy yor école football, naaj bu tàng bi yor ay affaire, ma ne ko grand sa naaj bi tàng na ne bu xëyee non laa njaay ci.
Ndeysaan. Ak ñoom lay njaay seen basket.